Mi yëkkatiwul woon wax ko, duñu ci xam dara. Ñiy wax nag waxu kóllëre rek yooyu, li jiitu mooy sutura. En tout cas daal, réew mi comme rido may ga, mais Yàlla baax na. Ñu wax ci leneen. Seydi Gassama, Seydi Gassama moom lii la wax moom bi ginnaaw ba Maïmouna Ndour Faye dalalee Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim moom mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci réew mi, waaye fu mu porté accent bi nga xam ne nag moo suscité beaucoup de réactions, hormis waxu Mouhamed Dia bi nga xam ni bi 52e émission bi toll ba fa mu yem la doon wax ba attirer un peu l'attention des Sénégalais ci Mouhamed moom mook jabaru rusam ak ay vie yu bëri yu nu xamul woon. Leneen lu attiré waat Sénégalais yi ci ay kàddu Cheikh Yérim Seck mooy drone ba. Moo tax Seydi Gassama daal di ciy àddu tey, mu ni cette histoire de drone tirant depuis le ciel et qui serait responsable de la mort de dizaines de manifestants dans plusieurs villes du pays durant la période mars 2021, février 2024 constitue un mépris pour les victimes et une insulte pour les forces de défense et de sécurité sénégalaises. Les deux journalistes qui font ces affirmations devraient pouvoir enquêter et dire quelle entité étatique ou non étatique opérait ces drones plutôt que de renvoyer à des enquêtes judiciaires qui n'ont pas encore eu lieu. Moom Daouda Seydi Gassama de moom lii la ci àddu.
Ah, wax ju dëgg.
Waaw.
Lu ma gëm. Yoo xam ne moom laa àndal, parce que ces événements dañ fay durer de 2021 jusqu'à 2024 et on te dit plus de 80 personnes dee nañ. Ñun ñëpp gis ay takk der yu yoroon ay fetal, ñenn ñi ñàkk seen bakkan. Ñu gis benn police buy wax ne le fameux numéro 9, les Sénégalais ñoo ko moom. Sénégalais yi génne vidéo boo xam ne policiers yi la gën a jege. Ñun ñu gis ay nervi, gis oto yi nga xam ne fa lañ doon gaare ci jamono boo xam ne ñu doon dégg ne jënd nañ arme nangam ak nangam. Sénégalais yi bëgg des réponses, amaguñu ay réponses. Tey bu nekkee ne am na kenn koo xam ne am na fitum wala ñaar yëkkati ay kàddu ne ñii ay drone ñoo leen rey, du takk der yi. Dans ce cas, si ab réew normal, dimbali nañ ñu si naan enquête la, dossier la boo xam ne dañ ko war a enquête xam. Bu nekkee nag ñaari taskatu xibaar yooyu di Serigne Mboup ak Pape Ndiaye, Yàlla may na leen ñu mën a identifier drone yi, xam drone yi, dañuy yombal Sénégalais ñu xam. Ñii tey da nga leen war a woowi, kaay leen wax leen ma fan ngeen lu yéen ana drone yi, kan moo doon yëkkati drone yi. Maanaam ñii da nga leen di soxla ci enquête bi. Mais nag mënoo leen soxla ci enquête parce que waxuñu dëgg.
Mais bi sortie bu mujj bi.
Lu ñu ci jublu, 80 personnes dee nañ. Am na rapport bu am plus de 50 personnes dañoo dee. Ay bal. Autopsie am na fi, ñu fi doon jéem a nëbb, contre expertise am fi. Effectivement ay bal lañ fi gis. Te kenn ku ne bal ba nga yoroon xam nañ ko. Ca Parcelle Cheikh Wade, ñëpp xam nañ ne ab takk der moo jàkkaar dóor. Imagine loolu. Ca Parcelle ñëpp di filmer takk der bi dóor Cheikh Wade tël, ñoom ñu mën ñoo génneel drone. C'est pas vrai. Te nag drone nekkul n'importe où nga ko yëkkati, dafa am zone yoo xam ne moom nga ci am accès yëkkati ko. Léegi li muy wane mooy Yérim ak ku mel ni moom, benn objectif lañ bëgg a def ci xelu Sénégalais yi. Xam nañ ne dans peu de temps mbirum mbir mi dañ koy tijji.
Oui, te dossier yi sax jeex na.
Léegi campagne la. Campagne la boo xam ne dañoo bëgg a wax lay Sénégalais ne leen boo leen tijjee dossier yi, ñi ngeen bëgg a dal seen kaw du ñu am problème, waaye yéen Sénégalais yi, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg justice, lu metti loolu ci kaw lañ bëgg a dal. Moo tax dañoo bëgg a jouer ci xelu Sénégalais yi. Wax leen ne jàpp leen ne yéen a bëgg justice, waaye justice bi seen kaw lay retourner.
Kon stratégie la lii.
Stratégie la. Yérim mais Mais bu ñu mënee daggi billet, dem fekk ji ab simple Yérim.
campagne la.
Yérim mën a toog ñuy waajal gàmm. Ñu mën a def li ni mel. Xam nga ne nekkatuñu ci informé, nekkatuñu ci chronique, mais dañoo nekk ci communication. Communiquer nag mooy kan ak kan la ñuy jàppal tànk. Ku mel ni tey Antoine Diome général ak keneen ak keneen ñoo xam ne tey dañ leen di tudd ci dossier yi ni mel, ñoom la ñu nekk di jàppal tànk. Te ñun ñëpp xam nañ ne li ñuy wax du dëgg. Léegi drone la ak du drone ak lu mënti xew, nañu bàyyi yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Léegi nag liy insulté la 80 personnes yi ñàkk seen bakkan, insulté nit ñi nga xam ne ñooy ñàkk seen bakkan ba tey. Mais tey li ni mel sax day wax ne takk der yi Wala ñiy def enquête bi, yéen yombal nañ leen ko. Comme benn yoon fii laa la ko waxee, de 2021 bis bi mbir mi di tàmbali ba 2024, amul mbindeef bu mën a wax ne nekkuma sur le terrain. De Dakar jusqu'à Asalem Néma ca Ziguinchor, j'étais présent. Fépp fu xeex ma mës a méttee, nekkoon naa fa. Benn yoon laa seetlu ne yëkkati nañ drone te xeexum ngor la. Bi ñu fa yëkkati drone, gaz bii la, grenade lacrymogène, te dañoo mujjee gazé seen bopp. Takk der yi yëkkati woon drone ba ñoo mujjee gazé seen bopp.
Fekk nañu fa ñun ñëpp.
Ñoo mujjee gazé seen bopp. Dans ce cas kon li ñuy wax du dëgg. Léegi nag bu ñu nekk ci ab réew bu jaar yoon, kii di Pape Ndiaye wala Yérim wala keneen koo xam ne dafay yëkkati ay kàddu jëmale ci li ni mel, ay nit dee, ñu war a def enquête, defaguñu ko, ñu am ñu ñuy jàppal tànk ba di leen di layal, yoon da leen di woo ñu jàppale ñu ci enquête bi. Léegi nag bu ñu mënulee andi li nga xam ne moo di dëgg, andi ay firnde, yoon def li nga xam ne moo di liggéey bi. Et c'est malheureux.
En tout cas daal, journaliste yi nekkoon ci terrain bi jamono yooyu yëpp, ah man de ba ma fan yii yëpp ku nekk maa ngi lay message aat la ni la bi nekkee bërëb sàngam ndax dangaa seen drone seen. Ah, doy na waar de, réeroo mi ngi bëgg a am de, waaye ay Yàlla baax na. En tout cas li leer te biir te nga xamante ni sénégalais yëpp war nañ ko xam mooy dossier judiciaire yi concerné woon mars 2021 jëm février 2024, léegi ñu boucler ko. De ce fait, même ñi doon demander justice ak yeneen ak yeneen, léegi ngeen gis ni mbir yi mi ngi bouger. Peut-être nag ñenn dañoo for ci wewu bay, comme ñun ni nag foree ci wewu bay ni dossier yi jeex na. Am na ñun war a ay kilifa yow woon yoo xam ne ñi ngi ci tànk déglu leen ci yooyu ak wooteeg yu ni mel, ñu commencé di génn. C'est dommage, mais lu ci mënti am rek mooy mbir mi yàggul yàgg boo xamante ni war naa am trois versions wala quatre versions. Nañu dem woowi ji les historiens du présent, mooy les journalistes ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci terrain bi matin, midi, soir, doon ond ak askan wi, FDS yi gis leen ak yeneen ak yeneen yu ci am, wala ñu dem visionner ji waat les images, di ngeen xam la am ak la amul. En tout cas ñi ngi commencé di gis ab campagne buy jëm ci daal seetal ay nit, te loolu nag moom du fi amee. Waaw, ndax ku ci wax 8 heures, ñun ñi nekkoon ci terrain bi tamit dinañ wax 10 heures rek nañ dem. Man de pour man lii mi ngi bëgg a ñaaw, surtout nag venant des soldats.
Non, ay wax sax amul. Mais vidéo yi, image yaa ngi fi.
Les images vous, surtout nag venant des soldats de l'information nga xamante ni informé juste et vrai et avec responsabilité moo la ci war. Man nag waxuma kenn, dama ni nañ gën a góorgóorlu rek suñu def toogal toogin, ñu defaraat ko. Xalifa yaa ngi ñuy xas, askan waa ngi ñuy mere, ñenn ñi ci ñun bokk, ñenn ñi ci ñun. Xalifa yaa ngi ñuy mere, askan waa ngi ñuy xas. Defaraat toogaay gi nag ci la bokk, balaa ñu ni yedd yeddum biir néeg ak yeddum bitee ci bokk yem. Mbirum nag mars 2021, février 2024, amul luñ ci layam layame, rusee wuñ ko kenn, kafe wuñ ko, reetaane wuñ ko. Ay sénégalais ñoo si ñàkk seen bakkan, ay sénégalais lañ doon torturer, sénégalais lañ doon dugal ci kaso bi. Bu dee matériel ngeen di wax, ay sénégalais ñoo ko fi yàq. Duñ fi nangu benn désinformation, benn fausse nouvelle, duñ fi nangu kenn ku nu manipuler benn sénégalais. Xoolal, ñun ñëpp a bokkandoo tëdd, kenn nelawut, mbaa ji yee ñu boole nag na leen.